Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Xam ngeen ne année 60 bi nga xam ne moom la ñuy def, Sénégal gépp di ko def. Ñu bari nag dañu laajoon ñu waxtaan ceeg boroom xam-xam, ndax am na lu dagan wala lépp dagan na wala xaraam na, ak lan moo ci position jullit. Loolu tax ñu toog fii ci Kalasaan Ndiaye dend ak imam Mbaye Diop. Imam, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit, mbokki lislaam, mbokki diine, mbokki yi ñuy seetaan fii ci seen YouTube bii di Mbadiar TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi ñuy àddu fekk leen ci jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla defal ñu ay làmmiñ yi jubloo jariñ, defal leen ay nopp yu jubloo jariñoo. Ñi ngi am mbégte ak kontaan di ànd ak yéen ci seen bii di Mbadiar TV, ànd ak Oustaz Babacar. Ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay ziyaara bu baax. Babacar, lan moo nekkoon tomb boobu nga bëggoon ñu waxtaane ko?
Waaw.
Mooy jigéen ñi nga xam ne, wala mën nañu wax ne benn phénomène boo xam ne dafa xew, mu tasaaroo ci réew mi di Sénégal ba ci bitti réew, ñii du ko tuddee année 60. Anam bu doy waar nag. Te xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla rëbb na bépp góor buy jigéen jigéen lu, waaye jigéen itam buy góor góor lu. Anam bi ñu koy defee di sol ay yére yu góor, nga gis ne boo leen gisee ay góor nga leen di teg, nga gis ay góor nekk ci biir ñuy jaxasoo ci diggante góor ak jigéen, ni taal seen musique ba ca kaw ñépp di ko dégg. Mu nekk anam bu araam. Babacar, loolu jar na képp koo xamee ne am nga responsabilité ca mën a wax nit la dégg rek nga wax ak ñoom, ndax loolu nekkul lu neex Yàlla, neexul itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye képp kuy nit ku bëgg lu baax itam loolu nekkul. Surtout ñu di ko defee ci anam bopp, baykat yépp ngi taxawoo tàllal loxo di ñaan Yàlla am ndox, jël li ñu amoon ci diggante gerte ñebbe def ko ci suuf di xaar ba tey tëwut. Ñi nekk ci anam bu araam, anam bopp ñi ngi merloo Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waxuma la jaxasoo ga ñuy jaxasoo ci diggante góor ak jigéen, waaye taal seen xeetu musique yooyu nga xamee ne dafa araam, nga xam ne moom mooy laawul hadis. Te Yàlla moom wax ci Alxuraan ne képp kuy jënd loolu wala nga toog di ko déglu mooy laawul hadis luy dille an sabilillah, Yàlla ñooñu mbugal mu méttee métti mi ngi leen di xaar.
Allahu akbar.
Mooy laawul hadis boobu ñi jaxasoo di fecc, sol ay xeetu solin yoo xam ne mënoo xam nu mu mel. Dëgg-dëgg daal Babacar, loolu lu araam la defin wa, lu araam la ca seytaan ga, lu araam la ca melokaan wa, waaye lu araam la itam ca jamono boobu.
Mais est-ce que yaakaarul ni loolu day dooleel góor jigéen?
Mën na ko indi nag, mën na ko dooleel, ndaxte bu fekkonte ne lu ñuy teg ci yoon la, wala muy réew moo xamee ne dañuy àtteewu loi, ñoom ñëpp dañ leen di teg ci yoon, dañ leen di teg ci yoon, ndax loolu baaxul. Bu ko defee daal Babacar, loolu mooy saytaane rek dugg na ci réew mi, ñëpp jël nañu ko, phénomène la léegi. Dëkk boo dem ña nga ca kanamu daara yi di ko def, ña nga ca kanamu jàkk ja. Am na ci benn vidéo bu ma seetaan, ña ko doon def ci buntu jàkk ja lañ ko doon defee.
Hasbillah.
Ña nga teg seen seena musique, ña ngay fecc.
Xanaa foofu ay kilifa diine new fa?
Ña ngay ah ma ci ak kilifa diine yi kay ña nga fa. Mooy li ma wax, képp koo xamee ne am na responsabilité kuy wax ci diine, ku ne war nga caa wax, ku ne war ngaa wax ci anam boobu. Ah, bu ko defee nag, su fekkente ne bëgg nañ yërmande Yàlla, bëgg nañ am ndox, bëgg nañ naataange, nañ jël lépp teg ci suuf te ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, waaye jéggulu nag ca tuub te dellu ci Yàlla, ca xam ne ñu ngi ci anam bu bon, ñu ngi ci anam ba nga xamee ne nitu yonent Yàlla Lóot la mu leen buggale woon soriwut ak lii.
famille Baa du nu mbugal.
Firawna la leen Yàlla dumaa woon soriwut ak lii, ndax daanaka mooy anam bu mel nii rek. Bu ko defee kon mi ngi noonu, nañ ciy bàyyi xel. Képp koo xam ne suñ vidéo ak ci na ci yow,
jàllale ko.
Jàllale ko, ku ko mën a jariñoo itam jariñoo ko, ñu xam ne anam bu bon la. Dëgg-dëgg daal, képp kuy nitu diine te mën caa wax rek, nañ ca wax. Ni teg lépp ci suuf Ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ñëw na wàccee kaamil. Waaye ñu ko mënul nañuy wax astaghfirullah.
Ñaata yoon?
Astaghfirullah lim bu ñu def baax na. Ndax Yàlla boo wax ne dégg nga na ngeen jéggulu seen borom. Ndax Yàlla moom mooy jéggalaa kon bu màgg bi, innahu kaana xafaara. Su ngeen ko defee yursilu, dégg nga, yursilu aleykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara.
Jërëjëf.
Wa qad xalaqakum adwaara. Bu ko defee mi ngi noonu, jéggulu Yàlla daal moom mooy tax Yàlla may leenum ndox. Jéggulu Yàlla daal mooy tax Yàlla may leen njaboot. Jéggulu Yàlla daal mooy tax Yàlla may leen alal, mooy am-am ak xam-xam. Kon lépp mi ngi ci jéggulu Yàlla. Moom mooy assurance bi nga xamee ne moom la ñu fi yonent bi bàyyee. Ndax keroog bu ñu waxee ne waaw da ngay dem yow yonent bi, waaye loo ñuy bàyyeel? Mu ne maa ngi leen di bàyyi astaghfirullah. Su ngeen waxee astaghfirullah rek mën na leen a sowee fii, sowee leen fële. Kon moom mooy assurance bu rëy bi. Nañu ci jàpp bu baax te bàyyi nag mumbaay yi nga xam ne ci la ñu nekk, surtout jamono bii, jamono bi nga xamee ne jamonoy ndox la, jamonoy nawet la, baykat yaa ngi jaaxle, ñépp nga sëngeem di tàll loxo Yàlla, ngi nekk ci caaxaan, nekk ci saadakaay, nekk ci dëgg ak fecc, nekk di sol ay yére yu góor, góor ñi sol yu jigéen ñi jaxasoo di fecc. Loola anam bu ñaaw, anam bu araam la. Kon Babacar, loolu rek lañ ci doon wax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jéggulu, du jéggulu mboolem auditeurs yi ak auditrices yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf. Kon mbokk yi, ku ci jot nga jottali ko, ku ko jottali Yàlla na Yàlla faj say aajo fii ci Mbadiar TV. Jaa ngeen jëf.